Asalaamaaleykum, Gambians ñuy seetaan ak ñuy déglu, ñuy war a déglu Facebook Live. Man la Souleymane Souare, dellusiwaat Facebook Live tey di Sunday, the 15th of January. Just to bring update si political situation with the political crisis in the Gambia. Démba, GRTS have, ñu ngi announce about these MPs going back to the parliament pour daje parliament, and ñëpp xam nañ la tax ñu bëgg a daje parliament pour foog ne mun nañoo extend life presidency Yaya Jammeh bi, but ñun xam nañu it's impossible. But loolu laa bëgg a waxtaan. But before ma dugga si mbiri parliament bi yëpp, distraction la rek. Su soobee Yàlla, on the 19 nañ inaugurate président bi State House. Thank you, Koto Dudu Jack. Congratulations to Dudu Jack for a fight last night. Lu ma bëgg a dugga mooy ba tey Yàlla mu ñëw woon firnde. Every time Yàlla mu ñëw woon firnde ni luñ ekkati du dem. Nguur gu jeex la, loo jéem, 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 du dem. Yàllaa ko jeexal. Te firnde bi fu mu nekk mooy the reason lu tax doo leen a déggaat ñoom ñu wax the Supreme Court route. Ndig on the 16 ëllëg la wa gaay war dem Supreme Court. But what happened with that Supreme Court mooy moo leen a woon di blunder bu APRC bi nekk, moo leen a woon the incompetence of Edward Gomez as a lawyer. Man as a layman dem naa through petition am bi. Bu mu defee petition bi, and one thing he did loo xam ne it's completely stupid. Moom mu ngi jël an injunction on the Chief Justice. Mu ne pour Chief Justice bu mu def the swearing ceremony for President-elect Adama Barrow. But moom mu ngi jël injunction bi yóbbu ko for the Chief Justice to decide on that injunction. Chief Justice du mun a hear loo xam ne moom is a party to the suit. Moom mu ngi petition the ask for an injunction on the Chief Justice pour mu def the swearing ceremony for President-elect Adama Barrow. Léegi moom su loolu nekkee di case, léegi moom mu jël petition bi yóbbu ko si Chief Justice. Chief Justice dafa am pour excuse boppam from that case. Moo laa woon ne si on the 16 APRC amatuñ case. On the 16 APRC amatuñ case because of Chief Justice bi du mun a dégg case si APRC bi because of moom is a party to the suit. Soo nekkee party to the suit, yow doo mun a preside over that case. Moo laa woon ne Edward Gomez amul benn competence. A lay person war naa understand ne doo mun a sue nit ki ba pare nga ne kooku preside over that case. Dafa nekk conflict of interest. So dafa am call bu nekk bi dugga maa ko reject. Dafa nekk conflict of interest. Moo leen a won ne ñii amuñ case. Ma ne la luñ ma la woon, sorry, dafa am call bu nekk di dugga. Moo la woon ne luñ ekkati rek dafaa yaaxu. Te the other good thing is, the good thing is the parliament. Moo tax ma ne lu Yaya Jammeh ekkatiwaat rek lu gën si ñun la. It's a blessing in disguise. Parliament bi na gaay go ahead. Su nekkee am nañ time, na gaay go ahead with it. Su parliament bi demee, dañoo dimbale. Lan la ñoo dimbale? Because of dañoo finally put the nail in their own coffin. Moo laa woon ne dañ leen a charge for treason. Kenn si ñoom du taxawaat parliamentary elections. Ñu throw leen ñoom yëpp outside because luñ def ni it's a treasonable act. Ñoom seen bopp xam nañ ne Yaya Jammeh nekku di toppa loi. Ñoom ñu waroon a toppa loi, ñoom ñoo xam ne ñun ñoo leen select pour ñu elect, pour ñu represent ñu, represent nañu. All these 5 years ñun ñoo leen elect pour ñu represent ñu, waaye kenn si ñoom representu the Gambian people. Ñëpp ñu ngi toppa Yaya Jammeh lu ko neex, Yaya Jammeh lu ko neex.
Suñ nekkoon, suñ amoon parliamentary representative, ni kon fu mu ne nii Yaya Jammeh génne woon na fa bu yàgga sax. Election bi war foo na fekk Yaya Jammeh. Waaye because of what? Ñu ngi commit suicide, ñu ngi commit suicide, ñu ngi commit treason. Léegi ñoom ñu ngi ñoo defal favor. After the 19th, all of them, all the APRC members of parliament, dañ leen a send to the prisons. Yóbbu leen court, send them to prisons. That's where they belong to. They are criminals. Moo leen a woon seen incompetency, moo leen a woon jaam buñ doon. Bu mu leen naxari, Yàlla moo nekk suñ case. All these people will be exposed for what they are. Ku dese Yaya Jammeh rek, Yàlla moo la pare expose. Yàlla moo la pare expose. Moo tax this parliament, it's a distraction. It's a distraction. Duñ dem fenn. Ndig suñ nekkoon ñoo xam ne am nañ compétence, nañ xam ne ñoom seen final nail on the coffin la ñoo lifin. Yaya Jammeh on the 19 du ko fa fekk. All these things, process bi Yaya Jammeh jël yëpp, distraction la. But Yaya Jammeh amatul anything left. Waxoon nañ leen from the beginning, Yaya Jammeh fa ekkati woon position of strength. But waxoon nañ ko tam bu mu puus logam. Yaya Jammeh over puus logam, fu mu ne nii mu ngi nekk at the lowest ebb. Amatul dara, amatul dara. Lu moo def nii, Edward Gomez, naka ngay dem as a lawyer? Yow nga ne da nga dem petition, yow nga ne da nga take an injunction on the Chief Justice pour bu mu swear Adama Barrow. Ba pare yow nga expect the Chief Justice to sit down and rule on that case. Du am. Chief Justice ñemewut to rule on that case because of it's a conflict of interest. Moo leen a woon ñii, Yàlla mu ngi leen a expose for the incompetence they are, for the corrupt practice buñ nekkee. But the most important thing is, Yaya Jammeh, lu leen a won ne yëpp distraction la. Today is what? Sunday. Today is what? The 15th. We have checked our intelligence. Check nañ State House, check nañ Bakau, check nañ Yundum, check nañ every other barracks, check nañ Kanilai. Nekkuñ, amuñ benn battle preparedness. Amuñ benn preparedness for battle. Amuñ anything. They are not ready to fight. Yaya Jammeh is not ready to fight. Don't be surprised. I will emphasize on this. Don't be surprised tomorrow si suba ngeen eewu ñu leen Yaya Jammeh is out of town. Don't be surprised. Yaya Jammeh parewut a xeex. Yaya Jammeh ñemeñut a xeex. Yaya Jammeh amul lu moo xeexee. Yaya Jammeh gëmul dara. Yaya Jammeh opportunist la. Puus na opportunity ba mu passé nag. Su fa desee rek, Yaya Jammeh is trapped. Su fa desee, it's not ne Yaya Jammeh su fa desee, it's not that because of he's brave, it's not that because of pare xeex, because he's a hostage and he's trapped. Moo tax pare leen, pare leen, ñu dem celebrate. Ñu dem on the 19th, the eve of the 18th of January. I'll be very surprised. I'll be very surprised ñu fekk fa Yaya Jammeh, because lii yëpp it's a distraction. Ndég from last night, buñ génnee Adama Barrow, Yaya Jammeh, I mean, moo leen a wane ne he's amateur. Buñ génnee Adama Barrow, yóbbu ko Mali, jox ko endorsement bi, loolu la fa send a message boo xam ne fa undermine everything Yaya Jammeh stood for. All the distraction luñ ko doon woon yëpp woon def nañ ko ko. Distraction bu mu noonu mun a def yëpp mënatu ko create. Léegi Gambian si yëpp gis nañ ne Adama Barrow, it's the president of Gambia. Proof nañ ne Yaya Jammeh nekkul du. That was the final nail of the coffin. Moo tax ñu ne leen international diplomacy dafa am way to escalate it. Dañ ko escalate and finally, I mean, ñu jox ko the last one. Fu mu ne nii nag, su dofoo, he's gonna go. Yaya Jammeh xam na ko, Yaya Jammeh xam na ne these people are ready and nothing else. There is this rumor going round ne Edward Singhateh la fa nekk di brief Yaya Jammeh on the security of ECOWAS. That cannot be true. That cannot be true. The simple reason ne Bu leen foog ne ECOWAS dañ incompetent. ECOWAS xam nañ ne Edward representative Yaya Jammeh la. Yes, ba tey nañ ko accord the responsibilities or jox ko privileges or rights yu mu am. But every operation da nga am need to know basis. Anything loo xam ne ñu ngi koo jël lu tactical, it's not even taken at ECOWAS level. That is taken at the tactical group level. That is taken down to the, I mean, the field level. Chief of Defense Staff meeting bi sax, su ko attendee sax, foofu duñ fa wax tactics. Foofu lu ñoo wax mooy ñu ngi wax protocols. And loolu ñoom seen boppa bëgguñ ko ko nëbba, dañ ko ko bëgg a wax because of that's the psychological warfare. Edward suñ ko yóbboo si meeting boobu, dañ koo bëgg a wax loo xam ne, man waxuma ne Edward nekkul di wax Yaya Jammeh de, but pour ne mu ngi génne secret, no, that's not secret. Need to know la, and they want him to have that information pour Yaya Jammeh yëg ko, pour Yaya Jammeh yëg ko. Moo tax bu leen foog ne these diplomats, these commanders dañ incompetent. No. Diplomacy la fa am levels, la fa am ways to deal with this thing. Warfare la fa am ways to deal with thing. Deceptions la fa am, I mean, escalations la fa am. I mean, it's security, as we said again. Soo succeedee mooy pour nga avoid taking action mooy the most successful form of security, or nga avoid the action taken to you or onto you. Soo demee ba react and contain the situation, it's good, but it's not best. The best thing mooy nga avoid ñu attack la. Soo mënee avoid any attack, am nga good security measure. Soo mënee am sa objectives, nga am sa aims and objective without attacking the enemy, you am nga the, I mean, that's what security is. ECOWAS, ECOMOG, loolu yëpp dañ ko def before they start sending troops on the ground. Na fekk laal nañ every layer of escalation. Nañ use deception, nañ use infiltration, nañ undermine confidence. Fighting the open of fire mooy the last act of battle. Battle la fa am phases, and the psychological part of it moo gën a important. The battle is won psychologically, and Yaya Jammeh loolu lañ ko def finally buñ génnee Adama Barrow ronam yóbbu ko. I mean, Adama Barrow tey su demee Gambia for that swearing, it's just a ceremony. Adama Barrow is already a president. Bu mu demee taxaw with the West Africa head of states, his equals, ba pare dem taxaw ak kan? A Security Council member. Remember, France is a Security Council member. Endorsement boobu mooy ne soo waree taxaw yow as a president elect with a Security Council member, moo laa woon dan backing nga am, moo laa woon backing bu mu am. On a final note, dafa am, yesterday, as I said, after the conference, I pick up some questions. And one of them was about the immigration, it was about immigration, the asylum seekers. And as I said, I'm not a lawyer. Why? I mean, they asked for my opinion. Laaj ma, ñoom ñoo xam ne seen cases ñu ngi pending, seen asylum cases mu ngi pending, lanaay seen position. And I did explain their position. But after that, during the night, ma am lot of inbox from the people that came through the back way. And ñoom ñëpp di laajte questions about ñoom léegi suñu amee democracy in the Gambia means ne ñoom lose nañ seen opportunity pour toog Europe. They have to go back to Gambia. Xam naa ne it's not my remit. As I said, I'm not a lawyer and duma policy advisor, but am naa opinion on this. Am naa opinion, and this is just my opinion bu ma joxe out there. And I mean, just a quick one, I want to finish this and take these calls. Opinion bu ma am in this mooy, lu ma bëgg a fàttali suñ brothers and sisters in the, ñu nekk si back way bi, mu nekk ñun dugga Europe, and ñu nekk between si Sahara bi and anywhere else between Gambia and the way to the back way, to Europe. Suma advice to them mooy, they left Gambia for a reason. But ñoom seen boppa ñëw nañ realize ne Seen expectations at luñ fekka Europe amut. Te di immigration influx bu jógee war-torn countries and other failed states lañ jox priority. Ñoom réalisé ne Gambia at ñun luñ nekkoon si te under a dictator sax joxuñ ñu priority. And obvious, suñ amee démocratie, obviously ñoom duñ amaat benn case tamit to stand on. But they are still human beings, and still now European governments dañ am responsibility to take care of their welfare. But dañ am new government boo xam ne I hope, te loolu laa expect, they gonna be a responsible government. Te suñ nekkee a responsible government, ñoom tam dañoo am care, not for only the people, Gambians in the Gambia, dañoo am for care for the Gambians in the diaspora, rawatina Gambians su nekk diaspora bi ba pare vulnerable, the people ñu ñoo ooyee ñu dem through the back way and ñu ngi between, ñu ngi asylum camps or ñu ngi in the route to Europe or wherever fu ñu nekk. It's a urgency su ñu déglu. And what can happen? What can happen? Why you will be better off? Why you will be better off even now than during Yaya Jammeh? Ngeen expect ne you will have asylum. You would have never have asylum in Europe. Da ngeen a yàgga si asylum camps yi and probably you end up being sent back, because Yaya Jammeh would always bargain to be given money to receive you people, to be given money to receive you people. Loolu la moo def, not to benefit you, not to benefit Gambia or anything else. It's to benefit himself. And yéen seen life dafa nekk ñu leen a trade, di leen trade, di leen trade, di leen trade. Ngeen toog for miseries, I mean, 4 years, 5 years in asylum camps, in human conditions ak yooyu. But hence ne EU bi dañ am responsibilities and they will have to take it. Due care dañ leen ko war a jox. Gambia government, the new government, dañ am responsibility, due care dañ ko war a take. What can happen mooy dañ am pour assess and they have to approach and sit down with the EU. Ñu ne leen, we have to negotiate how to help stop this crisis, and we expect you to help us with this. Probably, if I am to advise, damaa ne ñu negotiate with the EU countries in twofold. One fold mooy ñoo xam ne they are already within the European Union jurisdiction, ñu jël a percentage of that, accept them settle in Europe, a percentage. Mun nañoo negotiate percentage bi from 30% to 25 to 10% or 20%. The rest, ñu am a package boo xam ne dañoo, because these people wanna, I mean, it's easier for them to deal it. Even European countries will be easier for them to deal with it this way, and it's better for us Gambians, the Gambia government, and it's better for Gambian citizens in asylum camps or in the Sahara. The first side of it, suñ accepté a percentage of this thing and the criteria ñuy qualify pour stay, or the 10% or 15% would be decided by the EU countries. Is it dañoo check seen level of education, dañoo check seen health condition, dañoo check seen age, dañoo check seen time spent in the camps. Des na si ñoom criteria buñ bëgg a use. They might do that and accept 10% of it, but the 90%, what will happen to them is they have to create a package boo xam ne they will have to pay direct amount to these individuals. But they will not pay to them. They pay to the Gambia government on behalf of this individual. But dañoo am a framework and create a project for these people to go back to. This will motivate these people to ne su ma demee, I will have a starter. Then suñ demee ñu reassess leen, receive leen back in the Gambia and reassess their potential and check how to help them to reintegrate them or retrain them, give them skills or, I mean, entrepreneurship or whatever it is, ñu nekk dellu back into society. And these people will be better off than being there because Gambia dina change, economic growth na am, freedom na am, di nga gis ne bunta yu bari na ubbeeku. You will be better off that way than toog si Italian camps for 5 years, 7 years, 10 years and end up even not having asylum and ñu delloo la. And the other two is, even the people ñu des in the Sahara, still now Europeans do not want them to continue the journey, or the Europeans will not want them to be within that area. And the European Union Might still be willing to include those people in a package. Probably they will have a different package from the people ñu jot a dugga in the European Union jurisdiction. Probably those people, none of them will be qualified for resettlement or anything else. But what would they be qualified? Mooy the second part of the agreement. Mooy ngeen dellu Gambia, on ñu register leen, ngeen dellu Gambia through that registration, ngeen dem fekk Gambia government bi am nañ assistance from the European Union, am nañ funds from the European Union, am nañ a program lay out for you boo xam ne nañ leen train, reskill leen, and then you can be productive again, ngeen delluwaat into society. I think that is the point pour all those people that been asking my opinion. Yéen mu nekk si backway bi, te xam naa ne government bi suñ toogee dinañ xalaat lu ëppal lu ma xalaat, and this is just lu ma xalaat. Nañ defar programmes, nañ approach the European Union, and xam naa ne the European Union, they will be willing because they have given a lot of money to Yaya Jammeh. Spain jox nañ lot of money to Yaya Jammeh. I mean, the EU directly jox nañ lot of money to Yaya Jammeh. Italians yi jox nañ lot of money to Yaya Jammeh. The Germans have given lot of money to Yaya Jammeh. Pour lan? Pour mu jéem a stop this backway thing or jéem a address the situation? Dara. Nothing at all, nothing at all. Yaya Jammeh daf ko arrangé woon pour Gambian youths génna pour mun a control what's going on. Moo tax ñu ne la ne dëgg la, it's voluntary trip. Yes, métti na, probably loo leen expectoon amu leen ko, but it's still better than condition yoo leen a nekk. Mbokk yi, pour yéen moo ma last, it was just a brief update bu ma indi woon. And just to sum up what I said earlier, mooy the Supreme Court tomorrow is likely not to happen because what actually happened mooy Edward Gomez la first put this petition to ask for an injunction on the Chief Justice pour bu mu swear Adama Barrow on the 19th. But moom mu expect the same Chief Justice to hear that petition, which is a conflict of interest. Yow duma la mun a sue ba pare nga decide on the merit of that case. Di nga gis ne incompetence bi at lu leen a woon ne lii yëpp firnde la ne these people are not going nowhere, distraction la rek. Buñ am anxiety, nañ leen pare prepare suñ boppa ne on the 19th nañ celebrate suñ victory bi, nañ inaugurate Adama Barrow, nañ ko swear. And the second part mooy di parliament. Gis nañ ko GRTS and Gambians su bari ñu ngi woote foog ne hey, Yaya Jammeh bon su demee si parliament bi, kenn faalewut parliament bi. Lu ma wax mooy ne parliament bi lu ñoo def nii dafa gën si ñun, blessing la in disguise. Léegi proof na, finally proof na ne these people ay criminals lañ. Yàgg nañ ko wax ne criminals lañ, Yaya Jammeh lañ fa toogal. Nit ñi dañ leen sànni pour ñu toogal ñu fa, waaye ñu depuis buñ fa toogee, luñ fa toog yëpp Yaya Jammeh lañ fa toogal. Te lii proof na ko ndig ñoom xam nañ ne suñ toogoon seen place di def seen liggéey, Yaya Jammeh génn na fa bu yàgga. Ndig Yaya Jammeh xelam bi ni kon nañ ko dem seet, te suñ ko seetee nañ am ne wérut, ñu génne ko. Yaya Jammeh lu illegal lu mu def yëpp nañ ko doon vote génne ko si biti, waaye defuñ ko. Benn nit ñi jóg nañ léegi vote nañ Yaya Jammeh si biti. Ñoom ñu ne ba tey gisuñ xel bi ne xam ne international bi ñoom suñ mënut a ràññale ne doomi Gambie yëpp dañ taxaw, ñoom suñ mun a ràññale ne dañ dem sànni elections ñu win ko, election bi dafa set. Ñoom suñ bëggut mënut a ràññale ne buñ paree civil society yëpp dañ taxaw, organisation su nekk Gambie yëpp dem taxaw ne ñoom endorse nañ Adama Barrow, gëm nañ ne moo win. Ñoom mënuñoo ràññale international community bi, muy ECOWAS, muy AU, muy UN, ñoom ñëpp dañ taxaw, di Islamic Umma ñëpp dañ, OIC bi ñëpp dañ taxaw ne Adama Barrow moo win, mooy président, moom lañ recognize. Su nekkee ne suñ member of parliament moo xam ne mooy kër gu wala gën a barke si legislature, moo bu gën a dëgër, ndig ñun ñoo leen fa teg, ñun lañ fa toogal. Su ñooñu demee ne dañoo dem foofu toog, nañ leen call, bu kenn call benn MP, bu kenn call benn MP bu mu dem toog, call leen ñu dem, ñu dem defi seen liggéey. Su nekkee xam nañ seen liggéey, call leen seen MP ñu dem. Suñ demee ñu def luñ war a def. Suñ deful luñ war a def, suñ demee foofu ñoom dañ war a dem taxaw foofu, pass a bill, daaxa Yaya Jammeh.
Tey ñoom loolu lañu war a def. Suñ ko deful, fine, dañ leen bàyyi ñu dem fa, ñu ne dañ nonsense. Bu boobaa on the 19 su passé, ñoom ñëpp ñu arrest leen for treason, for treason. Nga xam ne case bi jeex na, criminals yooyu yëpp ñu pare leen, kenn du taxawaat MP. Proof nañ ne kenn fitul pour nekk MP si ñoom. Waaye mbokk yi, the other point bu maa wax mooy ne we have done assessment fan yii yëpp. Tey la mujjee, tey démba su guddi and tey su suba. Assess nañ State House, assess nañ Bakau Barracks, assess nañ Yundum, assess nañ Hamza Barracks, assess nañ all these places. Gambia army bi pare wu ñoo xeex. Amul Yaya Jammeh parewut a xeex, Yaya Jammeh parewut dara, amul dara stand by, amul dara, amul fa. Bu leen ko kenn gëm. All those guns are dummies. Guns yoo leen a gis 57 millimeters yëpp, waxoon nañ leen ko, dummy la. Gambian soldiers prepare wuñ mentally, psychologically, physically, they are not ready to fight. Benn xeex du am Gambia su soobee Yàlla yonent bi. Moo tax ma ne leen nag bu mu leen surprise, because of Yaya Jammeh gëmul dara, amut ideology, gëmut in ideology, ñu ko topp ak opportunist lañ. Yaya Jammeh would take the next opportunity daw génn réew mi. Moo tax ma ne leen soo leen tëddee tey wala ngeen ngoonal tey, ngeen añ ngoonal, what any time, bu mu leen beeta fii ba di night of the 18. Su Yaya Jammeh nekkee doomi góor bu moo ooyo boppam, the midnight of the 18 na ko fekk Gambia. Midnight of the 18 na fekk Yaya Jammeh Gambia su nekkee doom bu góor. Den nañ ko prove ne Gambian si caaxaanatuñ. Mbokk yi, moom laa leen bëggoon a jox an update, and thank you very much for listening. And whatever, su breaking news amee, ñu ngi expect breaking news. Suñ amee rek, we'll let you know. I mean, anytime now, it's every day nañ ñu ngi expect breaking news, because of man gëm naa ne Yaya Jammeh will leave that country si jàmm. Man believe naa ne Yaya Jammeh na daw génn si réew moomu balaa the night of the 18 midnight. Suñ demee ba night of the 18 midnight te ñu ne Yaya Jammeh mu ngi si réew mi on the 19 ñëwut ne Adama Barrow yaay président, Yaya Jammeh nañ xool lu ko dal. Jërëjëf, thank you very much, thank you.